Jërë ngeen jëf. Yéene kay boo xool tey fekk ca ku sant Sall, bu dul Khalifa Sall di Macky Sall mbaa rakk ja Alioune Sall, wàccal leen partout. Doore kook Alioune Sall mi xëy yàbbi lu mel ne xeme ci L'Observateur. Bil yéene kay bi mbiri Alaaji Malick Gakou borom grand parti, mbiri Khalifa Sall ma ca kaso ba, mbiri Barthélémy Dias, mbiri Moussa Sy maire Parcelles Assainies, ba ci mbiri boppam lépp, maire Guédiawaye bi di Alioune Sall xëy na ko waxtaan ak waa L'Observateur. Nee na moom Alioune Sall never mind, amul dara lu muy ragal, lu ñëw rek fekk na ko waaj ba jekk. Te it képp ku bëgg a taxaw naan ko bu magam Macky Sall wàccee danañu ko topp, Alioune Sall ne loolee mooy ñaanal ko fanu gudd, ne balaa kenn di gis lenn lu ñu ko mën a toppee ci réew mi dana yàgg lool. Khalifa Sall mi waral coow li jamono ji, meerub Guédiawaye bi di Alioune Sall jàpp ne ay mbiram dossier la bu troublant. Alioune Sall jóge ca dal ci Barthélémy Dias mi ko doon joor ay xeer bërki démb. Alioune Sall ne Barthélémy Dias du ma waxee waxam ndax assassin la, am naa respect bu rëy ci justice su Sénégal, waaye dama jàpp ne 6 weeri kaso yu ñu ko tëj dafa tuuti ci criminel bu toll ne Barthélémy Dias. Yëf yi waroon na ko ëpp. Li Alioune Sall meerub Guédiawaye, Alioune Sall rakki président de la République, Alioune Sall président association des maires du Sénégal wax ak waa L'Observateur ëpp na lool, waaye ñun fa la ñu ca yem. Xëy yam ci magam di Macky Sall ci xët mu njëkk Vox Populi. Meeting am ba woon démb ci Ourossogui, tendance santé ci responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi, journal bi ne nañu moo ko yàq. Macky Sall daa dugg ca stade ba, toog ba mu yàgg seen xeer yi di naawe fu nekk, di jógee ci côté bu nekk, yëf yi mel ne sabar gu tas ca stade bu Ourossogui, ci diggante socialiste yi ak APRiste yi ci diwaanu Ourossogui. Vox nañu ay garde corps am ñoo ko ci génne, lu ko mooy cortège sam ba dootu ko nittileeti ba mukk. La Tribune nañu président Macky Sall am na lu ko mitti. Li xew démb ci stade bu Ourossogui da ko perturbé dëgg, ne ay yuuxoo ki docc ñoo ko teeru démb ci stade ba, gaa yi ànd ak moom di ko jàppale, mu di waa Benno Bokk Yaakaar, ku ci nekk ci ñoom bëgg a wane sa bopp, indi say militant ñu gàddu seeni pancarte taxaw. Journal bi dañu loolee mu xam ba aywa. Tribune tegal ñu ci ne ñu bëri nee nañu jeunes yu APR ya ci dëkk ba ñoo def lépp. Direct Info di laaj président Macky Sall ana fan la jëm ak partem bi fi mu ne woon fan yi yëpp moom Macky Sall mu di ca tournée ba. Sud Quotidien gis ne dafa magu opposition bi, da leen a jaay xelu mag, ne jamono ji ñuy waajal élection législative yi ci réew mi ca la sole aw dàllam dugg dëkk bi di def campagne électorale anticipée. La Sénégal nañu tontu na ay bañam moom président Macky Sall, ndax nee na du président buy toog rek ne mukk ci palais bi di nelaw ak i defi yëf, day génn ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi daa mel ne ku judd ba sub altine dem rek, nee na noone la koy jàppee ba fekk mandaam di jeex. Mandaam Khalifa Sall ca mairie bu Ndakaaru ndax du fi doxee jeex. Enquête dina kay xëye révocation gi ko mën a fekk ci coow li ko topp, maanaam ñu folli ko moom Khalifa Sall. Honorable député Mamadou Hadi Sy, maire bu Kédougou, ne ñu bu ñu ko tëjee 6 weeri kaso mën nañ koo révoqué, maanaam mën nañ ko folli moom Khalifa Sall. Àndub Khalifa Sall ak waa Mankoo Wattu Senegaal ci wote législatif yi di ñëw, Le Quotidien nee nañu yëf yi naruta yomb, ne ay laaj yu bari ñoo ci laxaso. Benn ndax moo di Khalifa Sall mooy doon tête de liste ba, ñaareel bi moo di ndax opposition bi danañu nangoo ànd ak moom ngir xeex ak waa Benno Bokk Yaakaar, ñetteel ba di ndax waa Mankoo Wattu Sénégal danañ ko mën a bal liñ doon def seeni activité te Khalifa Sall du ko daan teewe. Waa Parti démocratique Sénégal ndax dinañu nangu Khalifa Sall jiital leen. Lii lépp journal bi nañu ay laaj la yu war a leer, waaye li leer ba leer moo di jàpp gi ñu jàpp Khalifa Sall moom dina amee conséquence ci àndub ku jëg politique gi. Nañu ànd dem ci L'Observateur. Jay na ba ma nga ca kaso ba. Journal bi nañu te nag nar na faa yàgg. Benn femme la bu dëkk ca Ndar, am 51 at, am na juróom-ñaari doom. 2015 la ñu ko jàppoon, mu yor 10 kilo yamba ak ñett. Tribunalum Ndar atte na ko ba tëj ko 10 ati kaso. Les Échos mel ni ku naan ñu am na jeneen jigéen joo xam ne moom it kaso ngi koy yot. Yaasin la ko journal bi tuddee. Moom Yaasin dafa am ku mu doon bëgganteel ku ñu naan Ibrahima. Ibrahima taxaw ci takk ko ba jot a joxe may gu njëkk 275 000 francs CFA, toog di xaar ñu may ko ndaw si. Ndekete ndaw si da doon faranto, am na beneen waay bu mu doon farantool ba waa ji ëmbal ko. Yëf yaa nga xewee ca Pikine Icotaf. Bi Ibrahima yégée ne ki mu bëggoon a takk biir na, Les Échos nañu da ko yóbbu police ngir escroquerie au mariage.
1980.